Mbokk internet IGFM, ñu ngi nekk ak Mbaye Dieye Faye, artiste musicien. Tey nag ñu indi leen ko mu nar ñu wax tournée bu ñu lan lañ jëlee Gambie, pourquoi ñu choisir Gambie et tout. Mbaye Gueye, na nga def?
Ba ziar naa leen, fay naa leen. IGFM, kontaan daal di sërëxlu ci li ngeen di wane et partout dans le monde nag. Ma wax leen ne gaa yaa ngi leen di xool bu baax a baax, waaw.
Tey nag gis nañu yéen a ngi dem Gambie, yéen a ngi dem Guinée. Pourquoi choix Gambie bi?
Waaw, donc choix Gambie bi, li ko waral moom mooy bi ñu démarré fii, Youssou Ndour bi muy doog a départ, maanaam di dugg ci musique bi, mu wanee boppam fii Gambie la njëkkee. Ma wax ko en 1973. Donc bu nee fàttaliku, jaadu na mu dem dellu Gambie fa nga xam ni njëkkee woon na fa. Et c'est vrai que Dakar gii di Sénégal gii jox nañ leen ko ba pare, mais dinañ leen ko joxaat. Donc bi nee fàttaliku, Youssou Ndour dem Gambie, ànd fa ñu ñuy wax social sécurité, def fa lu jéggi dayoo, lu am maanaa, lu mësta am Gambie, parce que d'habitude ñun dañuy def 3 jours en Gambie, mais cette fois-ci dafa nekk soirée de gala boo xam ni mësul am. Waaw, xam nga, c'était une première soirée de gala ci diggu stade, def 2000 places, fi nga xam ne gars yi fa daan jongler bal yi, et foofu lañ ko def parce que xajul tul ci hôtel. Et 3 jours yëpp benn place bi fa la soirée de gala bi am, fa la soirée dansante bi ak jeunes yi am, fa la concert bi amit. Donc mu nekk lu rëy nag, lu am maanaa boo ko xaymaa ci li fa ñëwoon ci mbooloo. Gala 2000 personnes, nga daal di demati song 2500 personnes, wala ba tey wëlbatikuwaat songaat 2000 personnes, boo ko dajalee daal, xam naa ni ci xayma dina yàgg ci ay 7000 personnes wala 8000. Donc lu ba ñu demee nag, ñëpp nag kontaan, ñi gëj a génn ñëpp génn nañu. Encore une fois, ma naan Youssou Ndour et le Super Étoile, chapeau, waaw.
D'accord. Léegi gis nañ dem ngeen Guinée toj fa, dem Gambie toj fa, léegi Dakar lan ngeen leen préparé?
Waaw, Dakar nag ñu ngi leen di préparer nag lu rëy, fas yéene leen ko jox nag CICES, jox leen ñaar ba ñetti soirée encore, parce que album bu bees bi nag, xam nga, dafa génn, muy fàttaliku. De passage encore ma félicité mélomane yi, fans yi nga xam ne ñooy bëggee Youssou Ndour et le Super Étoile, parce que fi mu ne album bi amatul. Waaw, ba xam naa ni gars yi ñi ngi ci pexe yi génnewaat yeneen pour ñëpp mën cee jot. Man ba bi may ñëw fii rek ñi ngi ma koy ñaan parce que gisatuñ ko ci marché bi. Guinée ñu dem fa. Boo xoolee nag ñun Super Étoile, fu nit di yox-yoxee, maanaam di xalaat ndax war na fa dem wala bu mu fa dem, ndax am na lu fa xew, ñun dañ fay dem.
Mbaye Dieye, nan la dundee retour Youssou bi pendant quelques peut-être 2 ans, un an moo ngi nekkoon ci gouvernement bi, yow yaa doon demal sa bopp et tout. Léegi retour am bi, nan nga dundee loolu?
Ben, je vous l'avais dit, je disais que ni Youssou Ndour va encore chanter. Et quand on me parlait de Bercy, waxoon naa ne ni fort possible Bercy dina am ci at moomu, te Bercy am na et Youssou wayaat na. Donc Dieu merci, dëggal na sama ay wax moom Yàlla, parce que ba muy dem dafa teg Super Étoile sama loxo. Kon alhamdulilah bi mu ñëwaatee ba ma jëlaat Super Étoile tegaat ko ci loxoom, tu vois, parce que Youssou dafa am rek lu mu xooli woon ak lu mu jàngi woon, askan wi tamit soxla ko. Ba mu nekk ci nguurug Macky Sall, ma félicité président Macky parce que def na lu kenn mësta def ci Sénégal, jël artiste chanteur def ko ministre. Loolu dañ ko war a, ah woy, c'est une première, xam nga, chapeau pour Macky, tu vois, parce que tamit les artistes ci réew mi la ñu bokk, ci réew mi la ñu soxeekoo, fi la ñuy yeewoo. Léeg-léeg bu ñu xool rek ci côté artiste bi, yaa ngi dégg, wala ñu ñuy xool ci côté scène bi. De passage, ma ñaax suma yeneen mbokku artistes yi ñi ma ci maaseel jamono ak xale yi, léeg-léeg na ñuy teg artiste bi fële, xam nga, réactionner comme citoyen.
Comprendre nga? Parce que des fois boo tàllalee artiste Mbaye Dieye Faye wala un Youssou Ndour wala benn Ismaïla Lo wala benn Thione Seck wala benn Omar Pène micro, li nga koy laaj rek moom mooy ci musique bi, et war nga ko laaj ci askan wi, ci réewam, moom naka lay gisee. Donc muy ñi nekk ci rajo yeeg ñëpp, ma di leen di ñaax, dolli leen loolu. Nañuy léeg-léeg nañuy naan, par exemple nga ne Youssou Ndour tey du artiste, citoyen la, mu war a wax ci dëkk bi, wax ci réew mi, wax ci ni muy dundee, wax ci gis-gisam, tu vois, et ça c'est important. Bon, donc bu ma jógee foofu ci Macky mu def Youssou ministre, mais loolu fierté ñëpp la war a doon.
D'accord, gis nañu que yaa ngi di préparer benn album. Est-ce que mën nañ xam nom album bi lan la, yan thème nga si développé ak lan mooy titre yi?
Waaw, pare na ba pare. Xëy na kay dama doon xaar rek pour génne ko. Léeg-léeg sama tooñ famille Seng Seng ne leen morceau bu ñuy wax du ma sa jeex nag, su ma sañoon du ma ko tuddee du ma sa jeex. Mais album bi pare na et am na sept titres et kaddu yi tamit, paroles yi yu am maanaa yoo xam ne dañuy wax ci xew-xewu àdduna, wax ci sunu borom mi ñu sàkk, wax ci Seng Seng, parce que Mbaye Dieye Faye génn te déggoo ci Seng Seng, xamal ni du Mbaye Dieye Faye.
Album bi kañ la nar a génn?
Bientôt, léegi mu génn, incha Allah dinañ leen ko jox, waaw.
Nan nga compter def promotion album bi, lancement bi et tout?
Waaw, bu soobee Yàlla, ni ma ko xayma daal, xalaatee ko noonu, bés buy génn, yéen promotion bi di ngeen ko def nag, ah, IGFM, parce que tamit monde entier ñoo leen di xool yéen ak ñeneen ak ñeneen. Et bu soobee Yàlla, lancement bi wala bu waree génn, bëgg nañ ci def tamit soirée bu mag, waaw, ba xam ni kuy ñëw di nga ñibbiwaale ak album.
Léegi comme li nga wax sànq, nga ne artiste bi war nañ ko jël en tant que citoyen, comme léegi bu ñu tegee côté artistique bi côté bale, léegi ñëw Ablaye Wade bi, yow nan nga ko gisee, fitna bu mu indi l'autre jour, blocage bi, tey lay ñëw, suba lay ñëw, yow nan nga gisee loolu, buzz bu mag?
Waaw, xam nga politique dafa xaw a doy waar. Man duma politicien, waaye xam naa leen ndax yàgg naa topp suma papa muy tëgg ay meeting. Xam naa nanu war a waxee, xam naa nanu war a woote, tu vois. Donc ancien président de la République la, waaye ba tey président ngay déggu, ngay dégg, c'est normal. Ñëwam war na ñëw Sénégal. Et donc beneen bi moom mooy Macky Sall mooy sunu njiitu réew, moo ŋànk Sénégal en ce moment et dañ ko fal et askan wi ñoo ko fal. C'est que léeg-léeg damay tiit ci Sénégalais, Sénégalais la, mais léeg-léeg du ma mën comme du ma leen mën a canaliser. Sénégalais yi ñoo fi jële woon Ablaye Wade. Bés boobu dama ne xanaa fii du Sénégal. Waa Sénégalais yooyu ñoom ñoo génnaat nii ci mbedd mi. Defe naa loolu rek doy na. Sénégalais yooyu ñoom ñoo génnaat nii ci mbedd mi. Sénégalais yooyu ñoom ñoo fal Macky Sall. Réew nag boo ko yoree, jaadu na lu war a am nga xool bu naree indi fitna nga ni déedéet. Président war na ñëw ci réew mi. Abdou Diouf ñëw na fi ba tàyyi, ñibbi dellu fa mu nekkoon, amul buzz, tu vois. Mais nag politicien day soxla buzz, tu vois. Et donc li may wax moom mooy président Abdoulaye Wade moo doon suñu njiitu réew et ñu koy tireel chapeau. Macky Sall mooy sunu njiitu réew et ñu koy tireel chapeau, tu vois. Ñaanal ko tamit li mu bëgg ci réew mi mu am ko, parce que bu amul jàmm ñun duñu am jàmm.
Lan mooy sa kàddu bu mujj?
Bu mujj gi moom mooy notre pays à nous, le Sénégal à nous, notre pays de la teranga. Ne nit ñi demlante, jàppante, jëf dëgg te Yàlla tax, te bañ ci booleeg naafiq, Ndax ñun xamuñu loolu. Cheikh Ahmadou Bamba xamu ko, Maam Alaaji Malick xamu ko, Baye Laay xamu ko. Na nit ñi ngir Yàlla xam ne ay doomu Sénégal lañu, te ñun suñu der dafa war a rafet fépp. Yéenante jàmm, dem lante, jàppalante, kuy jàll nga jàlle ko te nangul li Yàlla dogal. Moytul ma président. Xoolal Sénégal ni ñu tollu ñépp, Yàlla simpi ci kenn rek ne ko yaay doon njiitu réew, doy na. Wuy ma, doy na. Mais album bi pare na et am na sept titres et kàddu yi tamit, paroles yi yu am maanaa yoo xam ne dañuy wax ci xew-xewu àdduna, wax ci sunu borom mi ñu sàkk, wax ci seng-seng, parce que Mbaye Dieye Faye génn te déggoo ci seng-seng, xamal ni du Mbaye Dieye Faye.
Album bi kañ la nar a génn?
Bientôt, léegi mu génn, incha Allah dinañ leen ko jox, waaw.
Nan nga compter def promotion album bi, lancement bi et tout?
Waaw, bu soobee Yàlla, ni ma ko xayma daal, xalaatee ko noonu, bés buy génn, yéen promotion bi di ngeen ko def nag, ah IGFM, parce que tamit monde entier ñoo leen di xool yéen ak ñeneen ak ñeneen. Et bu soobee Yàlla, lancement bi wala bu waree génn, bëgg nañ ci def tamit soirée bu mag, waaw, ma xam ni kuy ñëw di nga ñibbiwaale ak album.
Léegi comme li nga wax sànq, nga ne artiste bi war nañ ko jël en tant que citoyen, comme léegi bu ñu tegee côté artistique bi côté bale, léegi ñëw Ablaye Wade bi, yow nan nga ko gisee, fitna bu mu indi l'autre jour, blocage bi, tey lay ñëw, suba lay ñëw, yow nan nga gisee loolu, buzz bu mag?
Waaw, xam nga politique dafa xaw a doy waar. Man duma politicien, waaye xam naa leen ndax yàgg naa topp suma papa muy tëgg ay meeting. Xam naa nanu war a waxee, xam naa nanu war a woote, tu vois. Donc ancien président de la République la, waaye ba tey président ngay dégg, c'est normal. Ñëwam war na ñëw Sénégal. Et donc beneen bi moom mooy Macky Sall mooy sunu njiitu réew, moo ŋànk Sénégal en ce moment et dañ ko fal et askan wi ñoo ko fal. C'est que léeg-léeg damay tiit ci Sénégalais, Sénégalais la, mais léeg-léeg du ma mën comme du ma leen mën a canaliser. Sénégalais yi ñoo fi jële woon Ablaye Wade. Bés boobu dama ne xanaa fii du Sénégal. Waa Sénégalais yooyu ñoom ñoo génnaat nii ci mbedd mi. Defe naa loolu rek doy na. Sénégalais yooyu ñoom ñoo génnaat nii ci mbedd mi. Sénégalais yooyu ñoom ñoo fal Macky Sall. Réew nag boo ko yoree, jaadu na lu war a am nga xool bu naree indi fitna nga ni déedéet. Président war na ñëw ci réew mi. Abdou Diouf ñëw na fi ba tàyyi, ñibbi dellu fa mu nekkoon, amul buzz, tu vois. Mais nag politicien day soxla buzz, tu vois. Et donc li may wax moom mooy président Abdoulaye Wade moo doon suñu njiitu réew et ñu koy tireel chapeau. Macky Sall mooy suñu njiitu réew et ñu koy tireel chapeau, tu vois. Ñaanal ko tamit li mu bëgg ci réew mi mu am ko, parce que bu amul jàmm ñun duñu am jàmm.
Lan mooy sa kàddu bu mujj?
Bu mujj gi moom mooy notre pays à nous, le Sénégal à nous, notre pays de la teranga. Ne nit ñi dem nante, jàppante, jëf dëgg te Yàlla tax, te bañ ci booleeg naafiq, ndax ñun xamuñu loolu. Cheikh Ahmadou Bamba xamu ko, Maam Alaaji Malick xamu ko, Baye Laay xamu ko. Ne nit ñi ngir Yàlla xam ne ay doomu Sénégal lañu, te ñun suñu der dafa war a rafet fépp. Yéenante jàmm, dem lante, jàppalante, kuy jàll nga jàlle ko te nangul li Yàlla dogal. Moytul ma président. Xoolal Sénégal ni ñu tollu ñépp, Yàlla simpi ci kenn rek ne ko yaay doon njiitu réew, doy na. Wuy ma, doy na.
Lay wax ci GFM nag?
Mais yéen a ko yor, bokku leen ci.
Ku lay wër fu mu lay set.
Mais GFM la may seet, yéen bokku leen ci. Man ni te nga bëgg a dégg-dégg, yéenay suukar.
Jërëjëf.